Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Diwel sel saat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow lépp rek ci wàllu julli ma la doon limal, war la cee dugal benn par benn ci julli yooya nga xam ne mat na presque 50 julli ci shariatul islamiya. Bala ma caa dugg, damay njëkkee ak yow julli gi ëpp doole ci julli yi, te mooy juróomi julli yi Yàlla farataal ci jaamam yi. Di juróomi julli yoo xam ne moom la julli ko di war, soo ko defee ñu bindal la yool, nga bàyyi ko ñi bindal la bàkkaar bu rëy rëy rëy, nga bàyyi ko ñi jàppee la ne yow ku génn ci diine ji nga. Moo tax ulamaaw yi dañuy wax ne xamuñu ci sharia loo xam ne ku ko bàyyi génn ci diine lu dul julli. Yi ci des yëpp mën nga koo bàyyi mbaa nga bàyyi ca ñi may la ngant, waaye julli moom ku ko weddi mbaa nga bàyyi ko génn nga ci diine ji. Ya ca des nag boo ko weddiwut saxal ko waaye defoo ko, dañ la laaj ngant, dañ la may sa ngant. Waaye julli moom desut la may ngant feeg yaa ngi ànd ak sa xel. Boo ko deful rekk dañ lay jàppee ngay ku génn ci diine ji. Boobu maqaama ak boobu daraja julli rekk moo ko am. Moo tax soo àndeek sa xel tam man ko ci taxaw defal, soo ko mënul nga taxaw nga wéeru, soo ko mënul nga toog ñàkk a wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru. Toftale ñeent yi ci nii ñu toftalooyee dafa war. Soo mënul ñeent yooyu yëpp nag nga door a tëddee ndeyjoor, mbaa nga tëddee càmmooy, mbaa nga jaaxaan. Boo ca man bàyyi ba ca des ki ñett yi yàqul ca dara. Bu la neexee mën a tëddee ndeyjoor bàyyi ko fa tëddee càmmooy, su la neexee mën a tëddee càmmooy bàyyi ko fa dem jaaxaan. Su boobaa tamit du tere julli ga dana wér, waaye ñeent yee moom dañoo war a toftaloo niñ toftalooyee. Taxaw ñàkk a wéeru, soo ko mënul nga taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog ñàkk a wéeru, soo ko mënul nga toog door a wéeru. Julli googu war gi mu war, Alquran tegtale na ak nekkam di farata, tegtale na ak nekkam di kenn ci ponk yi juróom. Yonentu bi tamit jàngale na ko. Boo jàngee ci Alquran, Yàlla ak ñuy digal ngi taxawal ko ne wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulufan min al layli. Kooku ma nga ca tabaarakallaahu. Waa boobu aaya mi ngi ñu koy digal ci war a taxawal julli ca suratu Huud. Moo tax kon bam ne wa aqimi salaata tarafay nahaari, julleeg suba dugg na, tusubaar dugg, tàkkusaan dugg, wa zulufan mina layli.
Timis dugg, gee dugg, juróomi waxtu yi la Yàlla mbëmbëstal ci aaya ju gàtt ji. Ñaareelu aaya ja, Alquran a ngi wax tamit, tabaarakallaahu, ca suratul Isra'i: aqimi salaata li duluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Bam ne aqimi salaata rek li duluki shamsi, tusubaar ak tàkkusaan dugg, laam bi maanaa baadu la, ay baada duluki shamsi, tusubaar ak tàkkusaan dugg, ila xasaqi layli, jëm ba marax ak guddi, timis ak gexe dugg, wa qur'aan al fajri, ndax julli dañ koy tuddee qur'aan ndax lañ cay jàng, tuddee dara ca lam taqoo la. Julleeg suba dugg, kon juróomi waxtu yooyu yëpp julli leen dafa nekk di farata. Yàlla mbëmbëstal na ko ci aaya jooju. Boo demee tamit ci tabaarakallaahu ci sunna, Buxaari yu ak Muslim bokk nañ solo, mu bokk ci xadiisu Abi Talxata ya, mu ne génn góor moo bàyyeekoo Najat, ñëw fekk yonentu bi toog, mu koy laaj julli. Yonentu bi ne ko daal li Yàlla farataal ci yow ak ci xeet wi mooy juróomi julli ci diggante bëccëg ak guddi. Waaja ku dëggu la, ne ko ndax dana ma war leneen lu dul juróomi julli yi? Yonentu bi ne ko déedéet, xanaa rekk nga def ko ci sa coobare. Moo tax mu ne jaa rajulun ila nabii min qibali Najd thaa'ira ra'si yasalu ani salaati, fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamsu salawatin fil yawmi wa layla. Qaal hal alayya gayruhunna? Qaala laa illa an tatawaa. Lii la ko yonentu bi wax. Kon hadis boobu day tekki ne julli juróom yi farata la. Imaamu Qurtubi yu ne na tudd na moom Yàlla julli tabaarakallaahu ca rukkoo ya ak sujjóot ya ak taxawaay ya ak jàng ya. Moo tax mu ne wa aqimi salaata balaa ja jeex. Fale mu ne aqimi salaata li duluuki shamsi, ni ma la ko waxee woon ba mu jeex. Beneen bi te mu ne fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tudhiruuna. Feneen bi mu ne wa sabbi bi hamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla gurubiha. Yii yëpp ma ngay tudd sàbbaal yañ cay def, ma ngay tudd waxtu ya, ndax xiina tumsuuna tusubaar ak tàkkusaan dugg, wa xiina tusbihuuna suba dugg. Bam ne wa xiina tu, dégg nga de, dégg nga, bam ne xiina tumsuuna tàkkusaan dugg, wa xiina tusbihuuna suba dugg, tabaarakallah, wa ashiyan gexe dugg, wa xiina tudhiruuna waxtu tusubaar tamit dugg. Mu waxaat tamit ne warka'u ma'a raaki'iin, kon tudd na foofa rukkoo. Naka noonu tamit tudd na jàng ne wa ida quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Tudd na biral ga ne wala tajhar bi salaatika, tudd na yeelu ga wala taxaaf wala tuxaafit biha. Yii la yëpp kon tabaarakallaahu Yàlla ngi ciy tudd julli, tudd na waxtu ya, tudd na rukkoo ya, tudd sujjóot ya, tudd sàbbaal ya. Waaye ànd ak loolu lépp nag, limu rakkaa yi tusubaar ñeent la ak tàkkusaan ak gexe, kooku moom amu ci alquran. Timis ñett la, suba ñaar, déedéet, amu ci. Yonentu bi daal ba mu demee di defi mi'raaj, romb na ay malaaka yi rukkoo tëxa siggi, yi sujjóot tëxa siggi, yi taxaw tëxa sëgg, ñii toog men toog yi nu koy taaye tëxa jug. Xolam bu yaatu bu rëy bu rafet booba nag, mu ne ñii de lii ñuy def danañ ci am yool bu dul jeex. Xéene woon naa sama borom daal defal lii mu defal malaaka yi sama xeet wi, ndax ñi mën a am yool bu day ni bi malaaka yi am. Kilifa gu baax fu mu gisee teraanga wala mu dégg ko, da koo war a yéene njabootam, loola mooy mbaax. Du ko defee nag yow yéeneel rek, saa yoo yéenee lu baax Yàlla defal la lu gën li lu baax li nga yéene. Yonent bi dem gisee ak boromam, sama borom yëkkati 50 julli jox ko ko. Mu wàcc ci Moussa juróom-benneeli asamaan, boo commencé ci kaw ñaareel lay doon. Su ko defee tamit nag muy wàññilu ba mu des juróom, danaa ci ñëw.
Sama borom nag ne ko la doon malaaka yi di defandoor ñoom ñëpp, sa xeet wi kenn koy def. Ñoom xam na ku taxawoon mënta rukkoo, xam ku rukkoo mënta siggi, xam ku sujjóot mënta toog, xam ku toog mënta jug. Yow nag yaag sa xeet wi kenn ku ne mooy jàng, mooy taxaw jàng alquran, bàyyee ko ca rukkoo, bàyyee ko ca siggi, bàyyee ko ca sujjóot, bàyyee ko ca toog ca diggante ba, sujjóotaat, toog, mooy taaya, mooy sëlmal. Kon lañ doon def ñoom ñëpp ndoor, ñu séddale leen ko, yéen kenn koy def. Su ko defee ngeen xam yoolab loola lépp. Moo tax saa yoo julli xam nga yoolab mbooleem malaaka yi Yàlla bind, ñi di ko rukkooal, ñii di ko sujjóotal, ñii di jàng, ñii di taaya, ñii di sëlmal, ñii di ñaan. Yow kenn mi def loola am nga yool bu toll noonu yëpp. Buñ ko calculer nam toll ba nga jullee génn ak jullitu subaar mbaa tàkkusaan mbaa timis mbaa gee, ñi bindal la yool bu day noona. Loola lépp Yàlla ñu ko may ci baax ak Sayyiduna Muhammad mi jëmmi yërmande sallallahu alayhi wa sallam, ak xolam bu yaatu bu rëy bi mu ñu yéene woon. Yàlla far defal ko lu ëpp la mu yéene woon xeetam wi. Kon borom kër gu baaxati su génnee gis lu baax ci njabootam na jënd yóbbu. Su gisee loo xam ne mënu koo jënd na leen ko yéenee. Fu mu gisee ku baax na ngeejuhu njabootam mel ni moom. Demeet loola lépp boo ko defee ci sa yéene, Yàlla ku baax a baax a baax la. Loola tamit Yàlla ku bëree bëri bëri yërmande la. Malaaka yooyu nag mu romboon ñetti xeeti catégorie lañ am. Na ca yoo xam ne nii ñaari mbagg lañ am, am ñi ci yoo xam ne ñetti mbagg lañ am, am ci yoo xam ne ñeenti mbagg lañ am. Yàlla gendeeku ca borom ñaari mbagg ya def ko julleeg ñaari rakkaa muy suba. Gendeeku ca borom ñetti mbagg ya def ko julleeg timis muy ñetti rakkaa. Gendeeku ca borom ñeenti mbagg ya def ko muy julleeg tusubaar, tàkkusaan ak gee muy ñeenti rakkaa. Moo tax Alquran ne uli ajnihatin masna wa thulaatha wa rubaa. Lii lépp moo waral julli, lii di ñetti rakkaa, lii di ñaar, lii di ñett, lii di ñeent. Kon julli yaa ngoog ak adadu rakkaat ya, julli yaa ngoog ak rukkoo am yaa ni ko Alquran tuddee, julli yaa ngoog ak sujjóot ya ni ko Alquran tuddee wasjud waqtarib, julli yaa ngoog ak sàbbaal ya ca ni ko Alquran tuddee wa sabbih bihamdi rabbika, julli yaa ngoog ak ni ko Alquran tuddee ca waxtu ya aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Kon julli yaa ngoog timit ak farataal gi ko Yàlla farataal ci Sayduna Muhammad ci aayaat yooyu ma wax la ak hadis bi, ak moom waxal gi mu waxal boppam ne farataal nañ kii sama xeet wi guddee kër giñ ma rañaanee 50 julli, may wàññilu juróom par juróom ba mu des juróom. Su ko defee kon nag jullee ngoog mooy première farata gu Yàlla farataal ci xeetu yonantu bi ci lislaam. Tudd baatu seede bee ko jiitu woon ponk la, waaye moom ngay wax rek tëdd yi ne la wax amul julli, amul haji, amul woor, amul xeexi, amul dara. Gannaaw si gi nag ba tudd baatu seede bi ñëwee ci wéetal Yàlla, teg nañ ci lu mat 10 at julli door di ñëw. Yonentu bi sax Màkka 3 at di julli, door a dem Madinatul Munawwara. Ca at mu njëkk ma nag asaka tabaarakallaahu ak koor di wàcc. Ba loola demee ba mu sax, xaj Màkka door di wàcc. Kon julli ak jullee ngoog ayaat yi ma wax la ak ahadis yi ma junjël la, mooy tegtale maanaam ak fardiyatoom ci shariatul islamiya. Julli moomu nag tabaarakallaahu li muy nekk nekk farata di lu war, warul ñëpp. Warul ab dof, soo xamut xel julli warul la, wéru la. Soo tuubul dugg ci diine ji le julli warul la, wérul la. Soo mësoor a gut julli warul la, waaye wér na la. Bu waxtu yu jotagut julli warul la, wérul la. Boo jigéen fekk wéetuloo ci deretu gësin, yaa ngi ko yore wala nga yore deretu reegal, julli warul la, wérul la. Kon ñii ma tudd mooy ñi julli war, wér leen.
Ñeneen ñi tamit mooy ñoo xam ne julli wér na leen waaye warut leen, niki ab xale bu masoor a gut. Kon jullee ngoog. Julli mi nag ñi mu war wér leen, Yàlla digal na leen ko ci juróomi anam. Digal na leen nañ ko taxawal, toppatoo ko ci wa aqimu salaata. Digal ñu ne nañ ko wattu, bañ koo sàggane ci xaafizu ala salawaati. Digal ñu ne nañ ko defee ca mbooloo ma ci warka'u ma'a raakiina. Digal ñu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox bu ngànt amut. Bu ngànt amee ngi door a def laab ak tiim, moom la Alquran: ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Digal nañu tamit nañ ko def sàmmoxanteeg waxtu wa, ndax julli ci njëlbeenu waxtu ngërmande la, julli ca digg ba yërmande la, julli ci mujj ak waxtu njéggal la. Moo tax fu 1h30 jotee rek, première waxtu wa nuyu na la. Buy tàkkusaan 4h30 rek, waxtu wu njëkk wa nuyu na la. Timis bu jant bi soxee rek nuyu na la. Diggante moo geexeem waxtu rek moo fa dox. Su boo defee tamit moom si boo si foo fi nga taxawalee timis ak fi matee waxtu rek taxawalal gee. Fu fajar xaree première waxtu wi nuyu na la. Muxtaar ma dem na ba waxtu, mooy dem ba bër set waaye leeragul naññi. Yile yëpp ma tuddal la nag, julli ko ca njëlbeenu waxtu ya mooy ngërmande. Xaar bam dem ay 30 minutes ci yenn waxtu ya, lu mel ni suba wala mel ni tabaarakallaahu timis, su boobaa yaa ngi ci yërmande ji. Xaar ba ca dernière ba nga door di ko julli, yaa ngi ci njëggal gi. Tusubaar comme nag muxtaaram mi mat na 2 waxtu presque, nga xaar a xaar gannaaw ba matee waxtu ngay door di julli ca digg ba, yaa ngi ci yërmande ji. Soo xaaree ba dernière waxtu ngay door di julli, yaa ngi ca njëggal ga. Boo ko xoolee diggante timis ak gexe ëpp na 2 waxtu léeg-léeg ci heure yi. Heure yooya kenn du ko jàngalati Sénégalais yi. Alhamdulilahi rabbil alamina, Xaaji Rawxaan Ngom liggéey na ci liggéey bu ama am solo, teg ko ci xam-xam boo xam ne bu wér a wér la, xam-xam boo xam ne tamit ak maandu moo ko lal. Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi te yokk ak wéram, te yokk ak jàmmam, te yokk teraangaam, te bëril ay kemam. Kon waxtu yooya tabaarakallaahu liggéey na ca jàkka yu bari. Bu waxtu wa jotee am na ku yore këyit di leen ko jox, amul fay dara. Kon waxtu yooya duma ca nekk di ca xuus di ca yàgg. Kon waxtu yaa ngóog. Yàlla tamit kon digal nañu ko ci waxtu ya, moo tax mu ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaba mawquuta. Bam ñu ko digalee ci juróomi xanam yi, nit ñi ak seen dëgër bopp geek seen texe hadi gi yóbboo na leen ngi def ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ne yow Yàlla yaa digle julli, ñun gëmuñ julli, julliwuñ. Ñooñu Abu Jahlin mooy seen njiit mi Alquran ne woon fala sadaqa wala salla. Bu yowmal qiyaamee nag ñooñu nga xam ne gëmuñ julli, julliwuñ ak luñ mën a yaakaar, ñoo ak Abu Jahlin ñooy bokk benn safara. Yàlla boole laaj leen ci làmmiñu malaaka yi ne leen maa salakakum fi saqara? Qaalu lam naku minal musallin. Waaw, yéen lu leen dugal safara si ñuy tuddee saqar, nga xam ne mooy quatrième degré, ndax safara ay darakaat la, bu gën a jege suuf gën a tàng. Darakaatam ya haawiya ca la bokk, moo ca gën a tàng, fa la munaafiqiina ya jëm. Innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar. Darakul asfal nag mooy haawiya. Bokk na ci maanaam xutama, bokk na ca laza, bokk na ca jahim, bokk na ca maanaam jahannama, bokk na ca saqar. Darakaatam yooya nag jahannama moo ci gën a suufee. Ña doon jullit te sàggan, seen lu bon la ëpp lu seen lu baax la, ñooñaa cay dugg. Moo ca gën a sedd, waaye seddam nga doy na waar. Benn ferñeentam bu rëccoon rek ñëw ci àdduna bi, mbooleem lu fi ndoxam taw, di fi ndoxam géej, di fi ndoxam teen, di fi ndoxam robinet ak pompe yi, suñ ko ko doon jéem a arrosé sax du fay, te moo ca gën a sedd. Su ko defee nag kon ku ne gëwma julli, julliwuloo, sa dëkkuwaay ëllëg Mooy saqar, yaag Abi Jahlin yéen a fay bokku dëkk. Alquran wax na ko: maa salakakum fi saqara, qaalu lam naku minal musallin. Dootu ca waxati, jeexal na ca. Ñaareelu xaaj bi mooy ñoo xam ne gëm nañ julli, waaye kenn mënu leen a tax a julli. Soo tuddee yonantu bi ñu ne sallallahu alayhi wa sallama, soo waxee ñu ne ñoo sopp yonantu bi, waaye daal julli ca waxtu wa, ànd ak laab ak ndox di ko sàmm ca mbooloo ma, kenn ku leen ko mën a def loo amut. Ñooña nag yahuud yi ak nasaraan yi ñooy seen njiit. Soo lëgee safara lañ jëm. Alquran wax na ko: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati, ñu ca tegu fa sawfa yalqawna gayyan. Ñooñu boo lëgee xuur wu ñu tuddee xayu la ñuy dugg. Xadis nee na picc mi dàq naaw ci picc yi, bu doon naaw ci xóotaayu teen booba, lu ëpp 100 000 at du hegg ci xóotaay ba. Booba teen ak la fa nekk ci xeeti mbugal yépp, Yàlla nga ko xadul ki ne gëm naa julli, waaye kenn mënu koo tax a julli. Ñetteelu xaaj ba nag mooy ki ne gëm naa julli, waaye ma ngay julli, waaye julli ga yëpp ngistal rek. Soo ko gisee mu julli, soo ko jiitalee manta arrière mu julli, rafetal julli ga lool, njàng ma sori, ànd ak rafet, rukkoo ya yàgg ak sujjóot ya. Su jullee moom kenn def ko julleeg cobu ganaar ak jonkanaayu bawkat beeg gooru gëlëm. Léeg-léeg sax bu ko kenn gisul du julli. Boo ne wala boo taxawee ba ne julli sax ma ngay tayal. Kooku mooy munaafiq bi. Ñooñu ñooy ay kilifaam, boo lëgee safara la jëm. Moom la Alquran ne: wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Lu tax mu ne yurauna naasa waaye wala yadkuruna Allaha illa qalilan. Ñetti xaaj yi la yëpp safara lañ jëm. Gëmoo julli, julli woo. Gëm nga julli waaye julli woo. Yaa ngee gëm julli di julli waaye Yàlla taxut. Nit ñi rek a tax ak ngistal. Kooka kon ñett ñi benn baaxut ci. Ku leen ñeenteel nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ julli. Ñooñu Sayyiduna Muhammad mooy seen njiit. Gëm nañ julli, ña ngay julli. Sàmm wanteeg warka'u ma'a raaki'iin ca mbooloo ma. Sàmm wanteeg laab ak ndox, ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Sàmm wanteeg waxtu wa, inna salaata kaanat ala muminina kitaaban mawquta. Sàmm wante tabaarakallaahu timit ak maanaam mbooloo ma ci warka'u ma'a raaki'iin. Sàmm wanteeg laab ak ndox ma, sàmm wanteeg tabaarakallaahu waxtu ya. Ñu mel ni le Sayyiduna Muhammad mooy seen njiit, moom mi ne woon def naa liy seddal sama xol daal mi ngi ci julli. Moom mooma nag bu yowmal qiyaamee ak ñi gëmoon julli di ko def ànd ak laab ak ndox, ànd di ko defee ca mbooloo ma, ànd ak di ko def ak toroxlu, te Yàlla rekk tax ñuy julli, aljana lañ jëm, ñoom ak Sayyiduna Muhammad ci benn aljana. Moom la Alquran ne woon: walladina hum ala salatihim yuxaafisuun, ulaika humul waarisuun, alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Kon ñoom quartier bu ñu tuddee Firdawsi la ñuy dëkk. Yal na Yàlla boole ñu ci xaajam ñeenteel booba, musal ñu ci ñetti xaaj yu njëkk ya. Te musal ki tamit njaboot gi, moo xam ca soxna ya la ak njaboot gi, doom yi, sët yi ak jarbaat ya ak surga ya. Ñi la yépp ni nga fexee bay góorgóorlu, yow mii di ma déglu. Wax dëgg Yàlla, góorgóorlul tamit gasa njaboot gi ci julli. Suñ nee noddu nañ rek, sa néeg soxna yépp fëggal, ku bañ a yeewu sotti ko ndox. Fëggal sa doom yi le, ku bañ a yeewu sotti ko ndox. Fëggal sët yeeg jarbaat yeeg surga yi ca kër ga yépp, ku bañ a julli fa sotti ko ndox. Su boobaa buñ ca yàggee rek danañ dem ba taxawal julli, ndax kat Yàlla dafa ne fegal leen seen bopp safara te fegal ko seen njaboot gi. Fegal sa bopp safara du dara lu dul def ndigali Yàlla yi, fegal ko sa njaboot mooy tamit fexe ba teg leen ci ndigali Yàlla yi, tere leen tere Yàlla yi. Moom la Alquran yi: qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yonentu Yàlla Ismaayila lu ko Yàlla taggee ga njabootam gi ñuy julli ci maanaam wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Yonentu bi lu ko Yàlla wax? Wa'mur ahlaka bis salaati. Lu jafe la nag, moo tax mu ne ko wastabir alayha. Njaboot gu taamut julli ne julli leen lu méttee métti la, moo tax faaw nga def muñ. Xam nga tere sax lañ daan muñ loo nit, ndax tere rek ca la ay conséquences mën a juddoo. Ay xale yu góor du ngeen fi football, làmb ji du fi xam.
Tey du ngeen fi bëree, tey du ngeen fi dem musique. Ñu ne dañ ko def xeex am. Waaye ndigle moom ñaareel dara mënu cee juddoo, da ngay digle bu ñu mënee def, bu ñu mënut tere, bu ñu mënut bàyyi, waaye julli moom bokkut ca. Koo koy digal da nga ca sonn, mboo wetu da nga jaamaarloog moom. Moo tax sariya yoonal soo amee jabar mu bañ a julli, nga digal mu bañ, sariya may na la nga fase ko faseem yar. Bañ naa julli daal, fase ko. Sa jëkkër ji, sa jëkkër la, bañ naa julli, tong ko. Waxal ak moom nga ne ko dëgg-dëgg bëgg naa la, waaye bëgguma daal nag di tëdd ak ci lal bile ku dul julli. Doom soqee koo ca anam ak ñàkk sa ñàkk julli gi, te doom jooja kon bu màggee kenn du ko mën a julliloo. Nga waar ko yow jabar ji, soo ko mënta waar nga wut ku mën a waaree mu ñëw waaral la ko. Ndax bari na ci nag kër yoo xam ne jigéen ñaa man góor ña, comme ni nga xamee ne léeg-léeg tamit nag góor ñi man jigéen ñi. Su ko defee nag kon léeg-léeg maanaam mu am lool lool. Xam naa dëkk yi nga xam ne góor ñaa man, jigéen ñaa man góor ña lu bëree bëri la. Loolu sax du ñàkk ñi may déglu dañ wax ne suñ dëkk bi de jigéen ñee man góor ñi. Man de dëkk yu bëri may dem di fa conférence, tabaarakallaahu, li ci ëpp 90% yi jigéen ñaa man góor ña. Moo tax si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi ngi ciy nettali xisa bu neex. Benn waay mu ne dafa doon politique yi, ñëw ci moom, sàkku ci moom ne ko dama bëgg daal nga ñaanal ma nag fi may dem Yàlla may ñu fa ndam. Sëriñ bi ñaanal ko mu dem am ndam. Ñëw ci moom mu ne ko naka mu nu élection yi demee? Mu ne ko ah, dëkk ba dee alhamdulilah ñoo fa gañe 100%, waaye nag jigéen ñaa tax ma gañe fa. Bu taxutoon nag jigéen ñi duma fa am dara, su ma yaakaaroon góor ñi moom du sotti. Moo tax jigéen ña sax bég naa ca ñoom ba defal naa leen xasida. Waaja nag ndeysaan sax jàngul aruut, jàngul naxu, xamul sax wasnu, waaye cofeelam tax daal mu ne naa ko defal xasida. Moom foogoon na ne xasida sax benn bayti la, benn bayti la def mu tuddee ko xasida. Te ba mu koy bind mu ne dafa ne haadihi l xasidatu, haadihi l xasidatu. Su ko defee nag mu def ca matlaax ba mu ne ko dëkk ba nag njóobeen la tudd, xaw ma gën njóobeen la nag, waaye lu ci mu ne am daal mu ne daal rijaalu ahli njóobeen nisaau, nisaau ahli njóobeen rajoolu. Xam nga ne loola wax ju yéeme yéeme la, waaye li mu bëgg a wax rek mooy daal njóobeen gële daal ma doon defee élection, góor ña daal ñooy jigéen ña, jigéen ña tamit daal ñooy góor ña. Moo tax mu ne nisaau ahli wala rijaalu ahli njóobeen nisaau, nisaau ahli njóobeen rajoolu. Rajoolu nag xaw ma nu ko nit mën a layee, waxut rijaalu waaye rajoolu la wax. Muy tekki rek tabaarakallaahu dafa waye ci cofeelam, waye ci sañ-sañam, waaye yoonam nekkut ca Xalil ibnu Ahmad ak fukki wasnoog fukki awsaan ak juróom yam indi ba waaje dolli ca lax fas mutadaarik muy 16, moom yoonam nekkut ca loola. Xamul xësëj, xamul mudaari, xamul munsarix, xamul basiit, xamul tawil, xamul rajas. Moo tax moom mu waxee noona ala kulli xaal, waaye li muy tekki rek dëkk yu jigéen ña man góor ña bëri na. Te xew yu bëri yëpp tey bu ci jigéen ña dugalul seen loxo gàcca am ca. Moo xam ngénte yi la, ceet yi la, gàmmu yi la, ziyaara yi la, màggal yi la, conférence yi la, foo ca dem jigéen ñaa man góor ña. Su ko defee kon nag yàlla na Yàlla gën a dëgëral jigéen ñi. Soo ci amee jëkkër ju dul julli waar ko, su jëriñut utal ko mën a waar mu ñëw waaral la ko. Yow góor gi boo amee jabar mu bañ a julli nga wax mu jafe, fase ko, waaye faseem yar. Xalifa ba Alxaaji Omar Ñas waxoon na ko waaja ñëw rekk këram ànd ak soxna sa, fajar gu jot sëriñ bi yeete, moom kenn julli te jabar ga du julli. Sëriñ bi ne ko waaw yow bi nga ñëwee ci kër gi ba léegi saa yu ma yeete yow kenn julli, sa soxna moom du julli. Mu ne ko alaaji ndax nga man ci dara? Julli loo naa ko ba sonn waaye mënuma ci dara. Xalifa bi ne ko xanaa kon nga fase ko. Muy tekki ne rek kon mi ngi tegtaloo masalatu moomu nekk ci fiq, Fuqahaawu maaliki yu ne yi d'accord ci ne bokk na ci liy waral fasem yar jabar ju bañ a julli. Jamono jii nag dëkk yu bari boo fa demee taxaw ne leen ku sa jabar julli wut fase ko, soo moytuwut yow sëriñ ba ko wax la ñuy fase. Waaye ñu ci bari bàyyiwuñ xel fase seen jabar yi ci ñàkk a julli, rawatina nag jabar yooya bu seeni séet ya. Kon jullee ngoog tabaarakallaahu ak ni ñu ko Yàlla digalee, jullee ngoog ak ñeenti xaaj ya ca nit ña def, jullee ngoog ak képp koo xamee ne ni bàyyi nga ko, sharia da lay jàppee ne yow génn nga ci diine ji. Moo tax yonentu bi wax na ko: bayna rajuli wa bayna al kufri tarku salaati. Muslim moo ko indi, Abu Daawuda, Tirmisi, Ibnu Maaja, Imam Ahmad. Mu ne daal diggante jullit bi ak xéeféer bi dara duxut fa lu dul bàyyi julli. Ku bàyyi julli daal bokku ci xéeféer ña, ak ku la mën a jur ak tur woo mën a tudd. Képp koo xam ne yaa ngi julli bokku ca jullit ña, ak tur woo mën a tudd ak ku la mën a jur. Ba hadis bi tamit wax ne al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaatu, fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre daal ak màndarga mi dox suñ diggante ak ñu dul jullit mooy julli rek. Ku ko taxawal bokk ci ñun, ku ko bàyyi bokk ca xéeféer ya. Boobu hadis mbooleem asxaabu sunan yi di andi nañ ko. Boo demee ci Ibnu Maaja, Tirmisi yu, Abu Daawuda, Muslim, Buxaari yu, Nasaayi yu, yëpp da nga ko ca fekk. Juróom benni kutubu hadis yëpp da nga ca fekk hadis boobu. Moo tax kon jullee ngoog, Yàllaa ngi wax ci Alquran ne ñi nga xamee ne su ngeen leen wooyee ci julli, ñi jàppee ko muy ak yëjji, jàpp tamit ak jàppee ko muy am fo ak caaxaan, ñooña amuñ xel. Moo tax mu ne wa ida naadaytumu ila salaati ittaxaduha husuwan wala wa laiban, dalika bi annahum qawmun la yaqiluun. 50 aaya ak 8 la ci suratu Maida. Yàllaa ngi wax ci beneen aaya di wane bàyyi julli rek ni mu bonee. Bu yowmal qiyaamee ñi bañoon a julli, suñ leen dekkilee nag ñu ne dañuy julli te duñ ko man, ndax seen yaram wa day congelé wu, duñ mën a rukkoo, duñ mën a sujjóot, ndax ba seen yaram yay nangu, nangu wuñ ko woon. Fiñ demee nag bëgg seen yaram ya nangu tamit, na yaram ya dootuñ nangooti. Moom la Alquran ne yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un, xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum dhillatun wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum salimun. Loolu ma ngi ca suratul Qalam. Yàlla di ca wane buñ taxawee yowmal qiyaam, xoo ne kaay leen ngeen sujjóot. Ña bañoon a julli duñ mën a sujjóot foofa, ña ko mënoon nag dañ ko mën a man foofa. Su ko defee seen bët ya buqeeku, toroxtaane ak coono dal ci seen kaw. Ñu ne leen ba ngeen ni am jàmm boo léegi wér, kenn mënu leen woon a toor a julli. Yéen a ngi topp seen entreprise yi, ñi topp billet avion yi tukki rek, ñi topp seen commerce bi rek, ñi topp maanaam politique bi rek, ñi topp làmb ji rek, ñi topp concert yeeg musique bi rek. Kenn mënu leen a tax a julli. Su boobaa buñ tolloo foofa tamit mbugal mu rëy mi la leen Yàllay teg. Moo tax kon li xaraam bari na, waaye comme dem nañ ba bakkan yi miin ko, lu ci bari mënuñ koo baax. Waaye nañ ci boole di julli di tuub. Su boobaa mën nañ dem ba julli gi génne ñu ca caaxaan yooya ak fomooma ak mooy Yàlla googa. Gis nga, Yàlla sax def na taxawal julli ak joxe asaka. Ku ko doon ñi jàppee ne yaay suñ mbokk, mën nañoo mbokkoo ak yow. Ku ko bàyyi bokkatoo ci ñun. Moo tax Alquran fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zakata fa xallu sabilahum, suratu Tawba. Beneen aaya ji ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zakata fa ixwaanukum fi diini, suratu Tawba aaya 11. Kon lii lépp mu ngi tekki julli, ku ko bàyyi bokkatuloo ci jullit ñi, ab xéeféer nga. Yëpp ay xadis yu koy tegtale la. Yonentu wax na ko yowmal qiyaam, ku dul julli buñ fa yeggee doo xam leer ci sa bàmmeel, doo xam leer ci taxawaayu bis penc, doo xam sax leer fii ci àdduna. Waaye nag ku leen taxawee xam lay, xam leer, am mucc. Moo tax mu ne wa man lam yuxaafid alayha lam takun lahu nuuran wala burhanan wala najaatan wa kaana yowmal qiyaama ma Qaaruun wa Firawna wa Haamaana wa Ubay ibnu Xalaf. Hadis boobu boo demee ca tabaarakallaahu fiqhu sunna, Mu ne ñiy bàyyi julli ñëpp, boo leen calculer, ñeent lañ, ñoo ci gën a bëri. Ibnul Qayyim moo koy wax. Bëri na koo xam ne li ko teree julli yëpp nguuram nga la topp. Fu mu toll ma ngay seet luy doxal nguur ga, ma ngi koy ñag ci lépp lu koy yàq, ma ngi koy waxal, ma ngi koy waxee, ma ngi ca politique ba, ma ngi ca tabaarakallaahu cortège ba. Ca yooye ngay nekk rek mu soxlaal la ba doo julli. Su boobaa Ibnul Qayyim nee na yaag Firawna yéenay bokk benn safara. Soo lëggee tamit tur woo mën a tudd ak koo mën a yaakaar, loo mën a yaakaar, dañ lay pang yaag Firawna ngeen bokk fu ngeen dekkee. Nguuram nga moo ko soxlaa woon, nekk ca audience ya, tabaarakallaahu, nekk ca mbumbaay ma, nekk ca politique ba, nekk ca campagne ba, nekk ca lu kenn xamut. Loolaa taxoon nanguwutoon a gëm yonentu Yàlla Muusa. Kon nag képp ku topp nguur ak loo mën a taq ci nguur ak côté boo ca mën a féete woo, loola soxlaal la ba taxawaloo sa julli bi, yoo yowmal qiyaama yaag Firawna yéenay bokk dekki, yéenay bokk benn safara. Ibnul Qayyim kooku la jox muy xaaj bu njëkk bi. Ndax li yonentu bi ne woon, maanaam dañ ko pang mu ànd ak Firawna ak Qaaruuna. Ku ñaareel kii mooy koo xam ne soxlaal na walis julli, waaye boo toppee tànk ya, la ko teree julli yëpp topp xalalam ji la. Moo xam alal ja ca caawo ga la, topp nag ya, moo xam alal ga ca transport ba la, topp oto yaag calcul gaag, damaa crevé pneu baag, facture baa ngi nii ak dañ maa arrêté woon nag, damaa paanoo nag, yóbbu woon naa client ya nangam, ña ñi ngay yaa ngay xoote, ñi ngi lay xoo, foo ca toll yaa ngi ci daal di calculer jamaa maalan wa addadahu rek ba taxawaloo julli. Wala sax commerce ba nga topp yoonu Siin yaag Dubaay yaag, yaa ngi ca aéroport baag, yaa ngi ca agence ba di jënd billet, loolu daal moom nga soxlawoo, wala yaa ngi ca client yaag, arrivage bu bees am na, ca loolu nga topp ba sànq sa waxtu julli yi. Bu yowmal qiyaamee yaa Qaaruuna mii toppoon commerce ga ak xalalam ja, mbuuma bam soxlaalal ko, mu walis topp Yàlla gëm yonentu Yàlla Muusa, yaag moom yéenay bokk benn place bu ngeen di dekkee, yéenay bokk benn logement ci safara. Ku ñetteel ki mooy koo xam ne darajaam ja la topp. Moo xam daraja ja ndomba tànkay àdduna la, moo xam daraja ja sax darajaay diine la. Mu jël daraja ja rek di ko diri. Ñu ngi ko ca fonk, di ko ca yëkkati. Fu mu dem ñi tertu ko, fu mu dem ñi teral ko. Kër gu mu yendu mbaa mu fanaan fa ñu soppi añ ba. Fonkee ko ngir maamam, fonkee ko ngir baayam yeeg, fonk ko ngir santam waak askanam waa. Mu topp daraja joojaak summil lañ koy summil dàll yaak ñaari loxo yañ koy jox ak fonk yañ koy topp ak daayira yaak kees ya, conférence yaak la cay ruusee, gàmmu yaak la cay xew. Yooyu yëpp la topp ca daraja jooja daal di ko diri ba taxawee wut julli. Bu yowmal qiyaamee moo ko Haamaana mii toppoon darajaam ja ñooy bokk benn place bu ñuy dekkee, ñooy bokk benn logement ci safara. Ku ñeenteel ka nag mooy koo xam ne rek soxla lool na ko mbiram commerce bi ma la njëkkoon a junjël. Moom daal mbiram marchandise rek. Doo xam marchandise la gën a bëgg wala xaalis la gën a bëgg. Xaalis bu mu am def ko marchandise, marchandise mu am def ko xaalis. Moom daal ci ñaar yi rek la ne. Di ko mu koy soxlawal fu mu ko yaakaaree, ma ngi koy wuti di wuti ay sëf. Léegi-léegi mu wuti sëf, Dubaay la koy jëlee ji. Léegi-léegi Siin la koy jëlee ji. Léegi-léegi Maroc lay dem. Léegi-léegi ma nga Guinée Bissau. Léegi-léegi ma nga Casamance ak ca Mango ja. Mbooleem ku yëngatu ci commerce rek bàyyiwuma la. Moo xam ña ca orange yaak ña ca xaal ya, ña ca bool ya di ko jaay di arrêté oto ya, ñay jaay carte crédit la, ñay jaay tàngale yaak mbiskit ya la, ñay ambila la, ñay yor magasin wala ñu yor ay cantine, wala sax Yàlla ubbi na leen ñi ngi amee ay conteneur di seet ndax connexion bi yegg si naak. Yaa ngi bàggante port ak place aéroport, yaa ngi bàggante agence baak tabaarakallaahu réew ma nga jëm. Lii daal moom nga soxla woo daay man ba mu yàqal la sa julli, taxaweewuloo ko. Bu yowmal qiyaama yaag Ubay ibnu Xalaf yéenay bokk benn logement ci safara. Boo lëgee tamit yéenay bokk benn place bu ngeen di dekkee ak fuñ la mën a suul. Kon bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne man xaafasa alayha Kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najatan yawma alqiyaama, wa man lam yuxaafid alayha lam takun lahu nuuran wala burhanan wala najatan, wa kaana yawma alqiyaama maa Qaaruun wa Firawna wa Haamaan wa Ubay ibnu Xalaf. Hadis boobu imaam Ahmad moo ko solo, imaamu Haythami solo na ko. Te ko defee tamit boobu hadis ba ko yonent bi waxee, Ibnul Qayyim di taalibeeb tabaarakallaahu Ibnu Taymiya, di borom xam-xam bu mat bu mag, moom nii la indee hadis bi. Boo demee ci Fatawa Muasara, imaamu Qaradawi tamit noonu la ko farañ fàncee, waaye ki ko ki jiitu woon nag mooy Saydu Saabiq, indi ko ca fiqhu sunna. Kon jullee ngoog, ku koy sàgganee saxatte nga. Su ko defee nag, julli yëpp baax nañ, foor nañ, waaye bi ci ëpp doole mooy salaatul asri. Salaatul asri moom, fuñ ko noddee, bàyyil la sa hitte yëpp, yow commerçant bi, yow politicien bi, yow mbërëm làmbu mi, yow musicien bi, yow taaxuraankat bi, yow bandkat bi, yow baykat bi, yow mi nga xam ne yaay jarga gi, yow sàmm bi, yow sardi bi, yow raxaskatu oto bi, yow safoor bi, yow apprenti bi nga xam ne yaa ngi nii, foo gisee client yi taxaw, fexe dugal ñëpp nag, ñëpp dugg ba toog, yow nga taxaw. Waaye ku mu ci yéen ñii, maa ngi lay ñaan waxtu yëpp fonk ko, rawatina tàkkusaan. Tàkkusaan kat dafa foor foor gu day nii, mi ngi nii jot na, amoo benn nganta, nga yéex koo julli ba jant bi so, moxtaar ma jeex, daroori bi jeex, taxamul nganta gu ko waral. Li nga njëkkoon a xam ci lu baax lépp màbbu na. Sa julli yu njëkk ya yàqu na, sa xoor ya, sa joxe asaka ya, sa aj màkka ya, sa jàng alquran ya, sa jokk bokk ya, moom daal sa batterie bi vide na, dañ koo chargé waat, dafay commencé waat bees. Moo tax yonentu bee ko wax: man taraka salaatal asri xabata amaluhu. Képp ku bàyyi julleeg tàkkusaan, sa jëf ji xabita amaluhu, sa jëf ji màbbu. Man taraka salaatal asri xabita amaluhu. Su ko defee loolu xadis la boob imaam Ahmad solo na ko, Buxaari yu Nasaayi, ñu jëlee ko ci xadisu Burdata ya, Buraydatu ya. Kon xadisu Buraydatu, Buraydatu ku ne dégg na ko ci saaba yi, ci xadisam yi la bokk. Am na riwaaya bu ne sax: man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira, man faatahu salaatul asri, salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Képp koo xam ne julleeg tàkkusaan faat na ko, dafa mel ni kuñ boom moom bakkanam, boomaale njabootam, boomaale xalalam. Cheikh na Ahmad Tijaani daal li muy tekki yépp mooy jëfam ju baax jëm njëkkoon a am yépp màbbu na. Moo tax ba muy lim yi màbbu jëf, 20 la ci tudd, waaye 20 yooya julleeg tàkkusaan ca la bokk. 20 yooya, ameel nit ki àq mu liggéeyal la, nga war koo fay, nga war koo fay balaa ñaqam waa muus, mu topp la di la fayekooti ba ñaqaat, ca la bokk, day màbbu sa jëf. Ndax yonent bi moo waxoon ne: atul ajira ajrahu qabla an yajufa araqahu. Kon loo sàcc ak nit ki, bu weer dee ma fay la, buy weer wi dee ñaq na, gaawal fay ko. La 5 laay fay, bu la 5 jotee ñaq na. La par quinzième laay fay, bu la 15 jotee ñaq na. Bu sottee laay fay, bu liggéey ba sottee rek ñaq na. Kon fexeel nga gaaw fay ko balaa ñaq waa muus. Léegi nag da ngay liggéeyal nit ki ñaq, topp ko di ko fayeekuwaat ba mujj ñaqaat. Heure boo ko jëlee mu coupé téléphone am bi, bu xàmmee sa numéro bi fay ko. Su ko defee am heure yoo xam ne rek lay taal téléphone, triant yi dañoo bëri, suñ xoolee numéro yi ko arrangé wut yëpp, mu fexe ba dindi ko ca téléphone ba, mën ngaa woo ba sonn du dem. Yooyu yëpp nag day màbbu sa jëf. Bokk na ci yi koy màbbu ngistal, ndax kii ngistal moom moo gën a perte ci nit ñi. Ka ngay ngistalal la mën ta fay, loo cay ngistalal? Li ngay wan koy ngistalal ko ki la mën a fay di Yàlla. Kon Ali ibnu Abi Talib dafay wax ne ku bàyyi julli di xéeféer, man lam yusalli fa huwa kaafirun. Ibnu Abbas ne man taraka salaata faqad kafara, ku bàyyi julli rek weddi nga. Ibnu Mas'ud ne man taraka salaata fala diina lahu, ku bàyyi di julli xamatuloo diine. Jaabir ibnu Abdullahi wax ne man lam yusalli fa huwa kaafirun, ku dul julli xéeféer nga. Abi Darda ne laa imaana liman la salaata la wala salaata liman laa wudu la, ci hadis bu mu jëlee ci Sayduna Muhammad. Kon borom xam-xam yi di asxaabu rasulillahi nii la ñu déggee julli, ñii di ay taabiina yi tamit noonu lañ ko gisee.
Ci wàllu julleeg la ca xaju. Kon yéen mbokki jullit yi, maag yéen yëpp nañ fonk julli, ndawatina julleeg tàkkusaan gi nga xam ne man taraka salaatal asri xabita amaluhu. Waaye tamit rawatina salaatul asri, man faatahu salaatal asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Kon yëpp nañ ci bàyyi xel. Wedd julli nag, weddi ko ñaar la, bàyyi ko ñaar la. Ne gëm naa julli waaye julli wuma, waxtu wi nga ko waxee lañ lay may. Bu desee lu mat ab rakka jugoo julli, ñi rey la. Du see ab rakka bu na nga ne maa ngi jóg julli sax, dañ lay rey. Kon jullee ngoog, bu ko kenn sàgganeeti. Ku ne gëm naa ko, defoo ko, waxtu wi nga ko waxee rek lañ lay may. Ku ne nag moom julli sax gëwuma ko, julli xamut, weddi ko carrément, ab xéeféer lañ koy jàppee, dañ ko tuubloo 3 fan. Bu tuubee baax na, bu tuubut ñi rey ko. Suñ ko reyee duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee, duñ ko suul ci xarmeeli jullit ñi. Ki ko gëm te du ko taxawee nag, dañ koy seet ba mu des ab waxtu, ba mu des ab rakka, bu jullee baax na, bu julliwut dañ koy rey. Waaye ànd ak loolu lépp nag, jullit bu mooy Yàlla la, dañ ko sang, dañ ko sàng, dañ ko jullee, dañ ko suul ci xarmeelu jullit ñi. Waaye ki gën a baax du ko ko defal, ki gën a xées rek. Ki gën a xées nag, da ngay dem ci place yi nga xam ne mbañ rusee duñ fay toog, nga ne leen maa amam niiw, bëgg ko ma ko julleel. Ku ne man, nga ne ko waxuma la. Kii ne man, nga ne ko waxuma la. Kii waxul man nag, xiis ba jàpp ne mënta jullee kenn, nga ne ko yow laa wax, saa waay kaay julleel ma sama néew bi. Ku mel noona tamit moo war a tudd doom yi du juwut ci yoon. Doom bu judduwut ci yoon, ilimaan, borom xam-xam, borom mbañ rus waru koo tuddi, ndax yaa ngi encouragé lu bon. Waaye bàyyi ko rek mu xaar ba midi jëm 1 heure, du xam ku ko tuddal doomam ji, muy wër kum dem, ku yaakaar, ku yaakaaru du dem. Su ko defee nag, bu demee ba ñu ñàkk yaakaar ñi, mu seet paa bu mu fay 1000 francs wala 2000, mu def ko dépasse, tuddal ko doomam ji. Loolu dana ko jàjji, jàjji waale ndaw sa, jàjji waale moromam ñi, bañ xam ne njaalo ba cay am doom lu bon a bon la. Waaye tey nag doom yi judduwut ci yoon, seen ngénte ya ñoo gën a xumbu, fa la ceeb ba gën a tooyee, fa la laax ya gën a safee suukar. Yooyu yëpp kon tey ñun fuñ jëm daal xamuñu ko. Yàlla rek moo xam suñu ndimbal, Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam. Julli mu foor mi la yonent bi de ko am doom digal ko ko. Bu xamee 7 at rek commencé ne ko jullil. Góor la ak jigéen la ñoo ca yem. Su bañee naxanteel ba mu xam 10 at, su bañee del dóor, waaye bu dóor ya dammu yax, bu mu nàccal cër. Bu ca saxee rek balaa nekk 18 at bay mësoor, moo lay gën a taamu julli. Buñ nodd mu ne la papa satala gaa ngi, mère bi kat noddu nañ. Waaye léegi nag da ngay yor doom 6 at nga dugal école, suba teel nga bàyyi ko mu nelaw, bañ mu nelaw ba bër set pour mën a récupérer, nga xëy defal ko ndékkee, mu gàddoo caagam nga ne demal nga jàngi balaa naaj. Doo wax mu ndékki, sa yoon nekkul sax maanaam ne ndax julli na. Ñu ci bëri sax seen mburu ma dañ koy defar, ñu koy lekkee ca yoon wax, bët yi di leen teg bët, bët jàpp leen, kenn xamul fu nit ñi jëm. Nga nekk ca ba ma am certificat, xam na ko ci njàng waaye xamut ko ci yar, xamut ko ci diine. Dema dem ba ci kanam ñu joxaat ko aw kayit, ñu ne xaw ma brevet la tudd. Xam na ko ci diplôme waaye xamut ko ci yar, xamut ko ci diine. Dema dem ba ci kanam ñu ne xam na bac. Dema dem ba ci kanam ñu ne am na maîtrise ak magam ya. Tabaarakallaa, waaye yooyu yëpp ba mu lim xam-xam maîtrise taxul mu maîtriser diine ji. Boo ko laajoon farataay njàpp xamu ko, nu ñuy sangoo janaba xamu ko, te ponkal la mu mag a mag a mag. Mu ànd ak loola ca njàng ma, jaxasoo góor ña ak jigéen ña. Bu ko Yàlla defarul jikko, mu doxee ca bon, jàngee ca naan sàngara, jàngee fa dorogewu, jàngee fa tëddee jigéen ñi, jàngee fa ba am kii ba nekk ponkal. Kooka bu ëllëgee boo ko joxee responsabilité dara ci réew mi, lu muy mën a taxawee? Ku xamul farataay njàpp fu muy loola, kon fu ñu jëm? Moo tax yonent bi ne 7 at digal sa borom sa doom muy julli: muru awlaadakum bi salaati li sab'in wadribuhum alayha li ashrin. Imaam Ahmad, Abu Daawuda, Hakim, ñoom ñii ñoo solo xadis bi. Moo maanaam ñuy deftale ko ba mu xegg ci xadisu Sayduna Muhammad ya sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag buumi lislaam a ngoog buumam ya. Yonent bi nee na buumi lislaam ak ponkam yi ñett la, ci lañ ko fondé. Ku ca bàyyi benn rek di xéeféer. Su ko defee tamit nag, tudd baatu seede bi, julli julli juróom yu, xoor weeru koor. Loolu la woon bu njëkk ba. Gannaaw si gi nag, xam nga ci la asaka ñëw, gannaaw si gi xoor xaj Màkka ñëw, muy juróom. Waaye ba muy wax lii booba ñett la woon. Kon juróomi ponk juróom yaa ngoog, nañ ci taxawal. Jullee ngoog, Nañ ci taxawal. Julli nag dafa am nuñ koy préparé, mooy julli juróom yi wax naa la ko: tusubaar, tàkkusaan, timis, gee ak suba. Wax naa la seen waxtu ya, wax naa la rukkoo yaak sujjóot yaak yeneen ya ca aju. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma wax la nu ñuy préparé julli, te mooy li ñuy tuddee noddu, muy lu ama am solo, ak lu ñuy tuddee liqaam, nga door a mën a dugg ci julli gi. Bu paree nag laa lay dugal ci julli yi ma la doon lim ba mu mat 50 julli, julli gu ne ak ngëneelal boppam, danaa la ko wax soo ma toppee insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.